Vous regardez Info 2S, la chaîne du peuple. N'oubliez surtout pas de vous abonner, de vous liker et surtout de vous partager. Merci.
Jaajëfal leen bu baax a baax, mbokki internet yi safoo teewlu Info 2S TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ñu wutali Cap Manuel gannaaw ab post boo xam ne kii di honorable député Guy Marius Sagna daal dina ko def. Moom nag xamle na ni nag ay gis na kii di Ousmane Sonko ca prison bu Cap Manuel, mu daal sol lu weex, yore kurusam, amul dara loo xam ne rek moom Ousmane Sonko daal dina ko ñàkk foofee ca prison bu Cap Manuel gannaaw ba mu ko doon tooñ. Mu ne nag géej na gis ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mu nekkee en bonne santé ci jamono jooju, mu daal di ko gis nag xelam dal lool moom Ousmane Sonko. Nee na nag kii di Ousmane Sonko xamal na ko ni jamono ji mu ngi am mbégte bu baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy patriotes yi, ndax nag jàppale nañ ko bi rek mu daal di déjouer plan yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall tegoon na ko ngir nag éliminer Pastef, les patriotes africains du Sénégal. Nee na nag moom Ousmane Sonko xamle na ne amaloon na ay grève de la faim ngir nag loolee nag da ko amaloon ngir ay objectif yu leer, waaye jamono ji nag atteindre na objectif yépp ba mu des benn. Moo xam leen nag daal dina dàkkal boobule grève de la faim ci jamono ji. Moom Guy Marius Sagna nag daal dina xam ne moom Ousmane Sonko moom képp rek moom mooy ki nga xam ne moom mooy seeni candidat. Nee na nag kii di Macky Sall moom benn jeu bu dangereux lay joué fii ci diwaanu Sénégal, lu ci mel ni démocratie, liberté ak jàmm, rawat na lii di cohésion. Ci wàll yooyee nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko moom nag daal di décider desandi ak patriote yi tactique lool ak kii di njiitu réew mi Macky Sall. Nee na nag kii di Ousmane Sonko dafay def li di sport foofee nga xam ne moom mooy prison ba. Dem na sax benn gis na sax vélo bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di jëfandikoo ngir amal sport, waaye itam lire alxuraan aussi kii di Ousmane Sonko da koy def. Am na nag ay idée yoo xam ne idée yu leer la ngir xeex ci étape yi nga xam ne moom lay utiliser ngir xeex ngir mun a yegg fi nga xam ne moom mooy présidentielle février 2024, comme mu doon juróomeelu président de la République bu Sénégal. Mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko nag situation réewum Sénégal jamono ji métti na ko lool, gannaaw bu mu xam ne Sénégalais yi sonn nañ, nga xam ne nag politique bu nguuru Sénégal nga xam ne dafa salfaane wàllum démocratie ak yeneen yu nu mel. Ci loolee nag mu ngay sàkku ngir askanu Sénégal ñoom ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi, ñoom ñëpp ñu daal di pare taxaw temb ngir rek fas yéene mobiliser, waaye itam ñu déterminé ngir nag waajal février 2024. Mu xam le nii dinañ indi ay coppite ci mbir mu nu mel. Nee na kii di Ousmane Sonko nag mi ngi jaajëfal patriote yëpp ci confiance bi nga xam ne am nañ ko ci moom. Gannaaw bu muy jeexal nag, nee na di Ousmane Sonko tàmbali waat na audience am yi ba noppi nag yi am ay xibaar ci lépp loo xam ne mu ngi tukkee biir réew mi ak biti réew. Ba noppi nag gëm na ci ñun patriote yi ngir rek ñu focus ci li nga xam ne moom mooy ay millions de parrainage ngir kii di Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag kii di Ousmane Sonko mu ngi nuyu bépp patriote ci diwaanu Sénégal ak ci biti réew. Loolee nag la honorable député Guy Marius Sagna daal di xamle ci benn post boo xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi.
Vous regardez Info 2S, la chaîne du peuple. N'oubliez surtout pas de vous abonner, de vous liker et surtout de vous partager. Merci.